Waaw, bu dee jigéen ñi léegi, ñu ci gën a bëri dañuy jiiñ seen bopp que ne rab daf leen jàpp, fekk ne li leen gën a poussé ñu yéex a sëy, maanaam bëgg ay diplôme yu bëri, bëgg jekk ba pare, am ba pare door a sëy, dinay waral ñu toog lu yàgg. Te góor ñi tam bu ñuy takk, bu ñu sañoon dañuy takk koo xam ne xale lay doon, waaye duñ fekk koo xam ne day dem ba jël âge bu avancé, nga xam ne yar moo too daf dara benn jikko ci moom. Au contraire, moom moo lay dicté ay loi am. Loolu bokk na ci gën a tardel jigéen ñi, taamu ak bëgg li góor ñi bëgg. Te góor ak jigéen bokkuñu. Jigéen dafa gaaw a nekk mag. Ndax jigéen bu xasee làq yenn at rek, jël na âge. Bu dee ni misaalee jigéen, dañuy wax ne jigéen dafa mel ni comme bu amee 18 ans, dafa mel ni comme balu football. 22 jours yi dañ koy xëccoog vingt, maanaam 11 jours dañ koy xëccoog 11 jours, muy 22 jours yoo xam ne ku nekk yaa ngi dàq bal bi. Su demee ba am 25 ans, dafay mel ni comme balu handball, maanaam six xëccoo ko fii, six xëccoo ko fii. Su demee ba am 30 ans, dafay mel ni comme ballon tennis, ñaar ñoo koy xëccoo. Su ko weesoo nag, su ko weesoo, day dem ba mujj mel ni comme ballon golf. Ku dóor dootoo ko soxla, da ngay ut am boo dóoree balu golf ba mu dem fële, léegi dañ lay jox beneen bal, waaye bal boobu dootoo ko soxla. Te bokk na tam ci gën a tàddal jigéen ñi ci wàllu sëy, maanaam góor ñi, li tax bu ñu demee, maanaam li tax jigéen ñi ëpp góor ñi, benn, dangay xool risques yi góor yi di jël pour réussir seen àdduna, ak bu ñu nekkee xale sax fo yu metti yi ñuy fo, ay fo yoo xam ne nii daf leen di gaañ. Ndax xale bu nee, maanaam góor bu nee xale rek day commencé def ay fo yoo xam ne fo yu violent lay doon, mën na ko rey. Bu ko defee ci âge boobu rek, âge enfantin boobu, góor ñi dañ ci wàññeeku. Ñu demaat tuuti ci kanam, bu ñu demee ba commencé bëgg a dugg ci buntu àdduna, dañuy bëgg am, dañuy jar ñu jël gaal yi. Ndax boo xoolee ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw, am na génération lëmm boo xam ne dee nañ ci géej gi, ne dañuy tukki pour wuti alal. Loolu tam day wàññi góor ñi. Xam nga góor ñi ngi gën a wàññi, jigéen ñi di gën di yokk. Góor ñu bëri tam tuxum mbóon bi ak drogue ak yu mel noonu tam dana leen wàññi. Ndax bëri na dof yoo xam ne buñ deful woon dañu am jabar, jigéen du leen bëgg, duñ sëy. Ak maanaam borom ñaari tur itam dañoo gën a yokk, ñooñu itam dana waral jigéen ñu bëri duñu am jëkkër. Ak chômage, ñàkk. Ndax am na jigéen ñoo, góor ñoo xam ne leer na leen ne fi mu ne nii seen papa ak seen yaay lañ yor, te fi ne am nañ 40 ans, ñooñu itam duñu wax waxu jabar. Te benn jigéen ñi bëgguñu tukki ko yorul dara, dañuy bëgg ku leen takk di leen defal. Ak ñi tële, góor ñi tële itam bëri na. Ndax fi mu ne nii, maanaam man ku ci mel ni man tey, li may dikkal ci ay xale yoo xam ne dañoo am impuissance moo ëpp mag ñi ñëw. Xale yi ñoo gën a bëri léegi ñu am impuissance. Am na si ñoo xam ne fii ak maanaam leen dal buñ ko fajul fii ak 5 ans dootuñu nekk góor. Ñoom duñu mës maanaam dootuñu nekk góor. Fi ne nii 25% ci góor ñi nga xam ne góor lañ, fii ak 5 ans dootuñu nekk góor. Yaa ngi dégg wax ji? Yooyu yëpp ay facteur la yoo xam ne dana waral jigéen ñi yàq sëy. Léegi nag am na si nag ñoo xam ne rab moo leen téye, rab moo leen téye, xañ leen jëkkër. Bu ko defee ñooñu tam 25% lañ ci jigéen ñi ñu sëyul, wala 20%. Ñu si gën a bëri lii ma wax mooy cause bi, waaw.
Si wàllu ñàkk am doom la.
Ñàkk am doom ci jigéen.
Te gis naa leen ne mooy nga wane ko.
Waaw, lii ay cuuraay la. Cuuraay yu baax ci mbiru seytaane ak koo xam ne ni dafa rab da ko téye ci wàllu am jëkkër. Wala bu dee góor la tam, relation bu am bu mu am mu yàqu. Relation bu mu am mu yàqu. Bu amee cuuraay bi boole ak sunguf bi ñooy ànd. Waaw, maanaam cuuraay bi ak sunguf bi ñooy ànd. Bu defee ñoom ñaar Day sangoo sunguf bi, di suuroo cuuraay bi. Bu ko defee, bu ko jëfandikoo rek, incha Allah, maanaam am doom kii, maanaam sëy dina ko yomb. Bu dee itam koo xam ne dafa tëju ci wàllu wërsëg, nga xam ne rab moo ko def, bu ko jëfandikoo mën na koo yomb bu baax a baax, wërsëgam mën dana ubbeeku. Bu dee koo xam ne tam dafa tëdd feebar te ngelaw seytaane dugg ko, cuuraay bi dafay dàq seytaane. Waaw, mook sunguf bi ñooy ànd. Bu defee yii yëpp, maanaam lu am solo la, lu am solo la ci nit ñi daal. Léegi bu dee tam jigéen ñi nga xam ne dañu am problème am doom, xam nga lim naa fee ci gannaaw yi koy waral: infection dina ko waral, fibrome dina ko def, trompe yu bouché dina ko def, kyste ovarienne dina ko def. Yooyu yëpp da koy def. Ndox sit da koy def, hémorroïde da koy def, rab da koy def. Defee même cuuraay bi, bu dee jigéen bu am rab, bu ko suuroo, nga xam ne rab bi dafay tax da koy téye am doom, wala rab bi da koy jaxase ak jëkkëram ba duñu mën a am jàmm. Cuuraay bi bu ko amee di ko taal ci kër, kër googu bu fekkee ne rab dafay yàq wala seytaane, kër googu dana am jàmm incha Allah.
Ñu posé waat, ma laajaat la question, beneen question, comme que waxtu bi léegi mu jeex.
Waaw.
Ma laaj la ba xam ci roi des arènes bi, Modou Lo, est-ce que dina si yàgg wala déet? Loolu moom bëgg nañ ko xam.
Waaw, ndax xam nga lenn am na. Ñaan moom bàyyiwul dara, te maanaam am na ci loo xam ne su fekkee nit ki bëgg na téye dara mu sax ci loxoom, mu dëgër ci loxoom, maanaam buñ ko joxee mu maanaam digal ko mu def ko, loolu mu téye, téye bi dina dëgër. Bu dee place la, mu bëgg a yàgg ci place bi, dina yàgg ci place bi. Bu dee maanaam directeur la, bëgg a nekk ci poste bi mu nekk lu yàgg, dina mën a nekk. Bu dee itam dafa nekk roi des arènes, bëgg téye roi bi lu yàgg, dina mën a nekk. Ndax yooyu yëpp ay secret la yoo xam ne ñi xam ñaan xam nañ ne bëri na maanaam fuñ ko mën a jëlee. Waaw, maanaam yooyu am na fi daal. Waaw, maanaam loo xam ne day tax nit ki li mu maanaam fi mu nekk yàgg fa wala mu téye dëgër. Ndax maanaam am na émission bu ma defoon sax doon wax ci yu mel noonu, doo wax ne buur yi ndax maanaam dañ leen daan samp, nga xam ne nguur gi dañ daan téye ba màgget ba faatu te kenn du leen daaneel. Te fi mu ne nii am nañ nomba yoo xam ne loolu moo ko tax a jóg.
Moo tax a jóg nga ndomb.
Waaw, am na tam ay ñaan yoo xam ne loolu moo ko tax a jóg, nga xam ne boo ko amee rek fa nga nekk mën nga faa yàgg lool, mën nga faa nekk ba doyal incha Allahu taala.
Kon daal roi bi daal daanaka lu yàgg si loxo entourage bi, muy Modou Lo, Eumeu Sène ak Modou Lo sama roi bi tamit ci yàgg.
Waaw, xam nga ñaan baawul dara. Maanaam même bu ñu gisoon ne mënul, maanaam du yàgg, ñun mën nañu ko defal loo xam ne mën na ko téye lu yàgg a yàgg incha Allahu taala.
D'accord, am na solo, tàggatoo léegi.
Waaw, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.